Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kañ, jërëjëf. Ginnaaw bu ñu leen nuyu, sant leen bu baax a baax ci te seen taxawaay ak farlu gi ak liggéey bu rafet bi, di leen ñaanal rek waxtu bu nekk Yàlla defal leen ndam ci liggéey bi ngeen nekk ci, muy wàllu Bichri ak waa UCAB yi fi nekk ak ñi fi nekk. Lii ci nekk rek mooy wax nga dëgg ci loolu la. Dafa amoon benn colloque wala benn forum boo xam ne, xam nga université dafa bari lu nekk ci biir. Dafa am lu ñuy wax ay recherche, wante dafa am ay conférence, dafa ay série de conférence, lépp loo xam ne day tax du ay cours yooyu joxe, waaye nit mën na ko wax ci diggante boo xam ne ku ne mën na caa jariñu, te boo ko doon wut ci ay ñu di la ko jàngal wala yooyu day jafe. Loolu moo tax conférence daf ci bokk. Bu dee lu mel ne ay forum yu mel ni ñu def, day doon loo xam ne tamit ay borom xam-xam yu bari ñoo koy def, ñoo koy seq, di ci débat, di ci wax yu bari ci wàllu googu ma la wax noonu. Daaw nag am na ci ñu ay ñu nekk Allemagne, ay benn université bu mag bu fa nekk boo xam ne dafa bëgg ñun li nga xam ne moo leen yitteel ci wàllu ay valeur tam, te nga xam ne l'islam daf ci am ay poñ yu daf ci l'islam daf ko feeñal bu baax, génn ci loo xam ne mooy njëriñul nit. Te loolu tamit ñëpp war nañ ko xam, ndax ñu bari dañuy def ne jàng bu dul koo toogul ci jàng ba di wax jàngu diine rek, dañuy defe ne yow sa soxla nekkul ci diine, te fekk diine moom lépp la concerne, maanaam lépp a ngi ci biir. Kay jàng àdduna def ne àdduna lay jàng, boobu dafa xamul lan mooy diine. Diine moo làmb àdduna ak ëllëg, tey ak ëllëg. Boo doonee boo moo tax boroom xam-xam yi nga xam ne nag ñoo fi ñëwoon xam nañu loolu. Ñu ci bari dëkk jóge ci noonu nga ko waxee, 30 réew la, maanaam li ci jotoon a ñëw mën na 20 professeur ak juróom ñaar xam nga, jógee fu nekk, ay Brésil, ay Canada, ay États-Unis, ay Afrique ak ci yenn Afrique. Bu ñëwee am nañ fi 3 fan, le 9 la tàmbali woon ba le 12 tey. Ñu ne woon dañuy ñëw tëjee ko fii, ci lépp nag ñu jaare woon ko ci ñun, ñu ànd ko ak université Ahmadou Bamba, ñun ñu organiser ko. Loolu moo taxoon ñoom ñu déplacé wu ñëw. Loolu nag ci moo tax moo ëmb li taxoon ñu nekk fi ba tey mu jeex ñu dem. Loolu yi luy continuer la, luy wéy la, ndaxte loolu dafa bokk ci njàngale mi. Balaa boobu itam, bala ñu ci sori, ba ñu ci wax loolu itam, ñu sant nag ñëpp, ndaxte wax dëgg Yàlla nekkul woon loo xam dañ ko yëgle woon bu baax, ndax day ndaje moo xam ndajem njàngat la, jàng la, daanaka du conférence boo xam da ngay ñëw rek wax dem, waaye jàng la, ndax ñi ci daje ñëpp kenn ku ci nekk da ngay joxe sa ay cours, daanaka cours lañ koy mën wax sax, loolu tax ñu tuddi ko noonu. Ñu loolu ñu ngi sant nag ñëpp, ndax wax képp ku yëg rek da ngay daal di ñëw, ndax man damay wax toujours ne ñun li ñu gën a baax, li ñu gën a sawar mooy informer, wante du publicité. Informer mooy nit ki da nga ko naan lii la, mu jariñu ca. Boo koy won nag wala boo koy woo ci dara nag, kooku nekkati beneen mbir, waaye li ëpp ci li ñuy def man ñun mooy sunu muy wax mooy informer. Loolu moo taxoon nag ñu bari ñu moo tax nag ñi ci nekk ñëpp bokk ko ba tey jii ñu ñëw. Ñu ngi ci sant bu baax professeurs yi nekk Daaru Alim Ndaam, ak ñi nga xam ne mooy étudiants yi, ak ñi nga xam ne ñëpp mooy élèves yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ak daayira Ansar Diin, ak ñi ñëw ci ñëpp, ndax wax dëgg nekkul woon loo xam ne lu ñu waaj la, waaye ñoom lépp lu ñu yëg ci liggéey bi dañuy daal di taxaw taxawaay ba. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax. Loolu daal moo taxoon kon ñu ànd ci ak ñii fi ñëwoon tey, ci ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ay professeur université la, professeur université la, kon xam-xam la daanaka buy taxaw. Te am na ci ñoo xam ne mosuñoo ñëw sax ci fii, waaye li leen tax a gis ñu tànn université Ahmadou Bamba tamit, université du loo xam ne dañ leen a woo ci loolu. Wax naa leen ne la ñun fonk ñu du ñu publicité, dañuy informer. Ñooy gëstu seen bopp ba gis ne lan moo indi lii, ban système la ak lu lan lañ ko liñ ci gis lu ko waral. Loolu moo tax ñu tànnoon ay valeur Ak jikko ak comportement ci diine ak njàng mu kawe mi. Loolu moo doon thème mu colloque bi, kii bi, forum bi. Léegi loolu ñu def ko ci anam goo xam ne lépp lu bi ñu ko am defee tamit xam nañ ne diine moo ëmb lépp. Loolu tamit fekk na ñoom ndax façon borom façon ay spécialiste ci anam gu nekk mi ngi ci, ñu ngi woon ci ñoom. Waaw, loolu daal moo taxoon ñu ñëw. Kon daal ngir tënkaat, sant ci ñëpp daal ci ñi nga xam ne donte yëgle wuñ ko, waaye ni mu tëjee tey defe naa ne ñëpp xam nañ ne lu lool rek lañ ci jublu woon, te loolu it moo ci feeñ. Waaw, xanaa rek ma profité ci diggante bi pour waxaale ne ndax ne comme ni ñu ko defee nga xam ne Dakar dafa am fa la ñuy jàngale li ñu ni ñu tënk université bi mooy barab bu ne dañoo seet la fa yellu, ñu dañu def ubbi fa département bu mel noonu. Waaw, xam ngeen ne Dakar lu jëm ci technologie la wala science wala scientifique. Bu dee fu mel ne Bambey, agriculture lay doon ak développement rural, nañ ci nañ ko tudde ñun. Bu dee fu mel ne Daarul Alim gi ci Ndaam, mu mel ne kon science religieuse lañ fa def ak humanité ak civilisation moom lañ fa jàngal. Loolu dañ ko boole ndax ñett yooyu yëpp dafa bokk théologie daanaka, wante dafa bokk ci loo xam ne dafa tënk àdduna daanaka ci wàllu diine. Léegi mu des bii nga xam ne moom lañ def santé, moom mi ngi fii ci Mesere, waaye moom dafa des tuuti ndax lu mel ne santé, enseignement supérieur am nañu suñu agrément bi, war nañ ko, dañ koy ubbi, waaye nag da cee am loo xam ne ministre de la santé moo koy superviser, ndax santé dafa xaw a sensible tuuti. Moo tax foog mu ànd ak loo xam ne ñoom ñoo koy gérer, ci lañ nekk. Waaye moo tax mu des nag beneen bi nga xam ne moom la ñu war a ubbi, ñu war ko ubbi le 23, mu ñu tudde ko Mamor Diarra. Su Mamor Diarra xam ñëpp xam ngeen ko ci mooy ci sëñ Touba, waaye mu di koo xam ne tamit duñ ci sori, ndax man damay wax ne sëñ Touba ak i bokkam liñ ci wax toujours rek moom lañ ci dañ ci jàngat lu bari loo xam ne sax xam naa dinañ ko gën a feeñal, ndax ñun côté biñ koy jàngat dafa xóot, dafa xóot. Mooy ni may wax rek toujours, fi jamono jooju ni mu jafee nga bokk ak nit lépp nga xam ne amul, bu dee ci wàllu deret rek gënoo ko ko. Lu tax moom mu bàyyi boppam, mu bàyyi lam ca amoon topp la. Ma am ci jàngat bu ci njëkk mooy ñoom xamoon nañ yàlla, parce que ku xamul yàlla doo def loolu, doo topp sax nit, waxuma laa di topp koo xam ne da ngeen a bokk te gënu la. Kon xamoon nañ yàlla, waaye bañ xamee yàlla itam yàlla jaral na leen loo xam ne tamit yombut, ndax yàlla mën nga koo gëm bokk ci ay jaamam yi mu tànn, waaye nag bu la neexee tamit nag bu la joxee nga téye la nga téye la nga yem, waaye bàyyi loolu ngir kenn koo xam ne loolu lépp mën na caa bañ a am. Façon jàngat boobu tax na ñoom itam ñu jàpp ne doomi Sëñ Tuubaa ñun nag amuñu droit ci di ci dugal la ko génn la kee ak kële ak ñun amuñu ci sañ-sañ, parce que kooku sañ nañ daal jàngat ci ne def nañ effort yu dul yu am solo. Kon nag ñun li ñuy def mooy kenn ku ci nekk ñu jéem laa jukkat lañ ci mën a def ci suñ côté nga xam ne moo koy feeñal. Loolu ñun moo tax ñu tuddi boobu Mamor Diarra, moom la ñu war a inaugurer le 23. Le 23 ak léegi defe naa matul sax fukki fan, te loolu moo tax sax ma profité ci lii wax ko, ndax yu mel noonu tamit boo ko dee def war na kilifa yi nga xam ne yëpp di ay say kilifa, di ay ñoo xam ne lenn loo nekk war nañ koo xam, waaye jamono xat-xat bi ak loo xam ne dañu fuñ fa nekk dañuy defe ne ñëpp dañ fa nekkal, moo tax rek ñu toog ba léegi ñu ne nañ ko yëgle, di ko yëgal ñëpp nag. Képp ku ko yëg tey kilifa nga xam ne wóor na leen ne noog yow ko seq, teguñu la ci benn coono, waaye nga yëg ko, boo ca mënee ñëw teew nga xam ne sa yëf la, boo ko mënut it nga xam ne du loo xam ne dañuy wut ay carte di ko séddale wala ñu wut di ko wër ba nga xam ne kenn ku ci nekk boo jotul da ngay defe ne dañ la caa doyadal wala dañ la caa xeeb, wante day loo xam ne nii rek la ci liggéey bi la ñu war koo ubbi le 23. Kon ñu ngi ko le 23 décembre bi ci Ndar, ca Ndar la nekk, mi ngi Ndar, te bëgg ñëpp nag mën koo teewee, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci jàngukaay bi bu ndaw bi ba ci université bi, loolu ñu ngi leen koy yëgal, ak ni ma ko waxee rek ak kilifa yëpp nag nga xam ne ñoom seen yëf la. Loolu daal ñu ngi ko ci profité waale di ñaan nag yàlla ñi ñu fekke ko Xam ne jàmpaay bi rek la, ndax boobaak léegi semaine ay bés rek la, ay bés rek mënoo ci defar ay carte di ko joxe. Koo demit di ko wax mën naa am te ni yitte yi baree day jafe ci, waaye nag ñu xam ne yëgle bii mooy yëgle boo xam ne nañ xam ne seen yëf la rek. Ku ko mën a fekkee baax na, ku ko mënut it nga yëg ne yëgal nañ la ko, waaye du loo xam ne dañ la cay sonal wala ñu di la ci teg loo xam ne mënoo ko. Kon loolu rek la. Kon daal def naa moom moo ci am solo, mooy le 23 décembre bi ñu nekk. Def naa ne tey la 12, kon li ci des bariwul. Muy ñu di ko wax xale yeeg ñëpp nag ak daayira ak ñëpp ñi nga xam daal ñoo seq liggéey bi, ñoom seen yëf la. Ñoom danañ fa autorité yi nekk Ndar it nag ak kilifa yi nekk Ndar, rawatina daa kuréelu ñaari ràkk yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk ndax ñoo féete foofu. Xanaa rek ñu nekk ci dem région Louga ci Al Azhar ak ñi nga xam ne mooy sëñ Mouhamadan ñoom ndax jege na leen, ak ñu nekk ku mel ne Maam Sayar ñoom nga xam ne ñoo nekk yore jàngukaay bi nekk Ndar, ñooñu moom ñoo koy organiser. Waaye li ci am solo mooy autorité yi nekk Ndar yëpp, muy administratif yi ak kilifa diine ya yëpp, ñu ngi leen ko yëgal. Xëy na ñooñu ma waa Ndar dinañ ko gën a mën a jotal, waaye ñu xam ne lii daal moo jóge ci ñun, ñun ñëpp noo ko bokk te ñu ngi leen ko yëgal ñëpp.